Nañ li nga xamante ne moo di lettre bi ngir ñu am bàyyi ndéglu ko avocat bi mu ngi koy wax léegi, ndax jàpp nga ne lu nu mel dina antu ci ni mu gën a gaawee?
Waaw, xam nga, d'abord il faut dire que c'est à l'appréciation du juge. Moom mooy xool ndax xam effectivement dina ko may wala du ko maye. Waaye bu ñu ñëwee nag ci observation, jàpp naa ni effectivement war nañ mën a may li nga xamoon ni liberté provisoire en attendant la tenue de leur procès. Parce que itam boo sukkandikoo ci dossier Bougazelli bi, mu nekk mbir bu doy waar, dafa obtenir liberté provisoire sur la base de wér-gu-yaram ak déet. Te Simon am na firnde bu wóor, parce que j'étais témoin, am na attaque lu ko ëpp tuuti, mu ñëw Ndoumbelane fekk ñu fa, ñu invité woon ko, mu doon wax ni moom sax di koy wax dafa dama rëcc parce que dama defoon début li nga xam ne moo di accident vasculaire cérébral. Donc bu ko firndelee si dossier médical bi, damay wax ni inventé wu ko te lu am la, parce que ju bés boobee bi mu koy wax maa ngi ko fekkee te nopp gémmiñam moom moo ko may ak sama nopp. Mais li mën a am ba mën a am, dañoo nekk dans un pays de droit, yoon mi ngi def liggéeyam, te saa su ne yoon mi ngi def liggéeyam, avocat yi ñu ngi def seen liggéey. Jàpp naa ne nag juge bi na xool effectivement dossier bi, jàpp ni ñii xëy na mënuñoo génn réew mi, te bu ñu toggee ci réew mi amaan na bés bu jotee daa leen woo te daañu wuyu ngir li nga xam ne moo di procès bi mën a am dans les conditions idoines et que la justice soit dite au nom du peuple sénégalais.
Ñuy xaaral di juge bi daal di apprécier li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub demande de liberté provisoire boobu ñu introduire. Mansour, mbir mi boo ko doon di analyser par rapport ak Kilifeu ak Simon seen mbir ni mu gaawee ak bi nga xamante ne moom moo jukkee ci bu député yi.
Bon, xam nañu ni mënu fexe fexe ba génn ci ni am na bu ñu gën a farataal ci mu gën a gaaw. Am na bu ñu gën a farataal ci mu gën a gaaw, donte woon nag mënuñoo fexe ba yépp du nekk farata ci ñu taxawal ci mu gaaw a gaaw, parce que mënuñoo fexe ba bu député yi duñu ko àtte ak lu mën di am, yee xam yee xam dem tool, gaawantu gaawantu dem tool. Loolu moom faaw mu am. Député yi moom faaw ñu topp leen ci kanam yoon. Problème bi nag moo di ni sànq juñ Ablaye juñ na ay points yu am solo ci wàllu liberté provisoire, mais xam nga Ablaye, liberté provisoire tey, dossier yi mu massacré Sénégal bari na trop. Dossier yoo xam ne ba léegi kenn àttewul seen ay borom, kenn xamul fan la mujj, kenn xamul verdict. Dañuy toog ba benn moment rek ñu ni justice jël na benn décision tel tel, xëy na peine ba ñu ko teg tëddoon na ko bu yàgg. C'est-à-dire que Sénégal dañu bëgg di gis ay sanctions. Gis nga député yi nekk ay député ci 18eelu législature bii, nekk ci nguuru Macky Sall gii, ci jamono ji ñu toll diggante 2012 ak 2021, moomuñu Sénégal. Bi ñuy taxawal république bi ñoom taxuñu woon, bi ñuy tabax suñu diplomatie ñoom taxuñu woon. Bu fekkee lëf tënk na leen, yeew leen ci wàllu yoon, nañ ko doxal ci maandu teef, ndax ñoom dañu fiy jógee bàyyiwaat yeneen député yu leen di remplacer. Ñii nekk ci nguur gi dañu fi bàyyeekoo, ñeneen ñu remplacer leen, doxal nguur gi. Suñu passeport diplomatique fi mu toll tey daanaka yëggul ci mbonte fa mu yeggoon ci jamono nguuru Abdoulaye Wade. Mais li tax bii gën a graaw mooy président Macky Sall bi mu ñëwee dañu woon am na yéenay régler ko, changer couverture bi ba noppi ñu éliminer ay passeport diplomatique yu bëri. Bu ñu demee ba finalement ñu koy foye ak benn nag Fatoumata, réseau bu yaatoo yaatoo, parce que bul fàtte ni passeport diplomatique yi am na ay certificat de mariage yu ci am. Ban maire yi lañ ko doon defaree ak ban maire moo ko doon signé. Am na ay certificat de mariage. Am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi dund Londres, ñii ñi ngi dund France. France d'ailleurs moom nee na da ubbi benn enquête pour xam yan sénégalais ñoo nekk Sénégal yor ay passeport diplomatique. Waaw, njombe woowu ki ko def ba nasaxal suñu diplomatie bi ak suñu république bi, dañuy jékki xëy ay bonjour rek ñu ni jox nañ ko liberté provisoire. Yoon mi ngi koy bàyyi xel ci saa boo ko soxlaa woo ko ba un bon moment alternance am, après mu continuer nekk ci activité. Mais loolu ndax lan? Ndax lan duñu sanctionné? Ñu xam nan la ñu ko sanctionné, ndax ni mu fowee suñu république bii. Suñu république, Fatoumata, santul Diop, santul Ndiaye, santul Sall, santul Wade. Sénégal la tudd, dañ ko war respecté. Ku ko jalgati yoon na def liggéeyam.
Paasan ñu toll ci période boo xamante ni dossier yi nekk ci kanamu juge bi bëri na. Ñu ngi koy wax léegi visa, passeport diplomatique ba ci trafic migrant. Tey jii ban jàngat nga ciy def?
C'est dama am envie sax ne la tey ma la bàyyi kaddu gi parce que ils ont tout dit. Et Mansour l'a bien résumé. Mais daa am la nga xam ni sawaay duma si mës a jóg. Man a nag man la intéressé. Mbiru Sénégal ak li ko tënk ak njombe yi fi xew de 2012 à 2021, yéen du ngeen wax kan moo la coupable bi wala responsable bi. Dañoo wax nii rek naan non, xam nga ne daa am coupable, daa am responsable, daa am ki nga xam ne moo ko causé. Xulil doo ma wax kan moo ko causé, kenn bugg ko wax. Sawaay Sénégal daa am ka ko jiite, ka amoon ay principe dogu, daal di am lu mu tënk wax ñu ko ne kaay leen ñu dem. Yàlla dogal mu falu. Président Macky Sall mooy responsable li xew nii yëpp. Ka ko wax Kaka waxu baa ko waxee nag ñu ne da nga ko contre. Yàlla xam na ne suñu xol ci liñ ko yéene si lu baax, mais daa juum ci lu bare, parce que li ko sonal tàddel ko mooy ba mu déparé ak ñun dafa ne d'accordul, àndul ci lu jëm ci transhumance. Mu jël transhumance yépp ci diir bu gàtt, dugal leen, adopté leen, jox leen doole sax ci kaw ñi gënoon xeex ci APR. Tey jii nii lu mu ko jural ay yàqute yoo xam ne amoon na ci nguur bee passé bii ñëw jogget, kenn du ko wax mooma.